Salaamaaleykum. Man xam nga lan laay laaj: gàmmug Serigne Moustapha gi, guddi yonent bi la wala gàmmu Sonko la? Guddi yonent bi wala guddi Sonko? Yow en tant que Serigne Moustapha, nga war a toog di wax nit ñi nan la ni jaamoo Yàlla, lu Yàlla wax ci lii, yonent bi, màggal Seydunaa Muhammad, nga toog ci plateau bi naan Sonko, Sonko ñëw na ci man, bëggoon na maa gis, bëgguma ma gis ma. Mais moom def na li ko war, bëggoon na laa gis.
Naby Vision.
Yow resté nga pour mu gis la, moom def na li ko war, ndax bu deful woon li ko war, yow mën nga génn ne dafa seeti sëriñ yëpp bàyyi la. Malheureusement ñëw na bu bëgg laa gis, mais yaa bëggul. Loolu nag wàññiwul Sonko dara, te du yàq ci carrière Sonko dara. Bëgg gi nu bëgg Sonko du ci sensé virgule. Sëñ Moustapha, melal na sa papa, toog def na nga daan def, jël sa temps si les Amérique, gars yi tàccu, nga continuer. Waa lii loolu dafa cher, gars yi tàccu. Yow loolu nga xam, ngay wax sa xar yi di tàccu naan sëñ bi yaa fi ne. Mais ba Sonko, Sonko guddi yonent gi lan wax, Seydina Mohamed la ni gàmmul, moom nga war di waxtaane yonent bi kese. Guddeem la, du guddi Sonko. Sëñ Moustapha nag, sa niveau war naa dépassé yi. Delloo ñu ci sa papa fatxulillahi. Salaamaaleykum waay.
Mbokk yi, Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen. Déglu nañ ko mel ni Serigne Moustapha Sy, Moussa Sy diina. Sëñ bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la siyaar bu wér a wér te di la màggal, waaye di la wax ni sa wax ji duñ ci am naqar, mbégte ak bànneex lañ ci am. Ndax ñaar boo nu ñu nu woon Ousmane dafa ñëw Tiwaawoon ba egsi seet si wu la, ndax lan? Daf la xeeb wala daf la doyloowut wala joxu la cër bi mu jox ñeneen kilifa diine yi, dañ naan loolu fotu Ousmane la. Waaye tey mën nan ni Ousmane gàcca ngalaama, def na la ko waroon. Yaa ko waxal sa bopp, jóg na pour ñëw seet si la, yow yaa ko bëggul dalal. Kon loolu gisuma ni vraiment gàcca mi ngi si côté Ousmane. Léegi nag yow sa responsabilité li tax dalaloo ko, loolu yow la concerné. Mais ana lan moo ko yóbbu si penc mi? Pour man soxlawul muy dem si penc mi. Sa waxi bopp la, sa mbiri bopp la, sañ nga ko, tal nga ko, man nga ko. Mais baneen bi ñu di la xamal ni ñun li ñu topp Seydina Ousmane Sonko mooy jikko. Wa innaka laala xuluqin asimi, jikko ju rafet lañ ko bëggee tam mi ngi si moom. Yamale na ñëpp, bëgg na ñëpp, sopp na ñëpp. Keneen ku ko bëggul yow la concerné, ku ko bañ yow la concerné, ku ko soppul yow la concerné. Ñun dara mënuñu fëkk, dara mënuñu teggale ki ñu àndal. Lenn rek la ñuy dem ba bàyyee ko, loolu mooy gisatul la taxoon ñu topp ko. Mais bu dul loolu, now is problème.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare, di wax alhamdulilah. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ñu def yépp ci gàmm gi ak fépp fu ñu ko mën a defee ci àdduna bi. Mais di wax alhamdulilah aussi, ginnaaw bi nga xamante ne gàmmu gi jeex na, mais discours bi ci nit ñi gën a retenir, di ma ko tagee lu gën a bari, mooy discours a Cheikh Seydi Moustapha Sy wal Moustarchidine wal Moustarchidaat, suñu baay boobu. Discours bi mu def, man de xawma kenn, mais daf maa wàcceel soulagement bu bëree bëri. Je m'explique. Dama am benn xarit bu nga xamante ne dafa bokk ci cortège président Ousmane Sonko. Dama ko posé woon question ne ko: est-ce que président Ousmane Sonko dina dem ci sëñ Moustapha Sy? Mu ne ma waaw, ci protocole bi ci bokk na ci, daf fay dem. Mais à la fin ma gis ne demu fa. Bi ma ko posé, bi ma ko woowaatee, mu ne ma: ah, en tout cas ci la bokkoon, mais actuellement nii xawma lu tax demu fa.
Naby Vision.
Ma am nag naqar bu méttee métti, bu ma diis, parce que déjà am na ñu nga xamante ne waxoon naa leen ne leen dina fa dem, ndax biñ ma woowee information bi laa jëli wax leen ko. Mais heureusement wala alhamdulilah, ginnaaw bi sëñ Moustapha génnee wax ne président Ousmane Sonko yebale na fa pour dem fa, mais moom moo décliné offre bi. Donc ñu xam ne mbir mi noonu la mujj demee. Wax ji nag du fa bëri. Li ma ciy teg mooy man de bët bi may xoolee Sëriñ Habib Moom laay xoolee sëñ Moustapha Sy, ndax kilifa la te bokk na ci ñi nga xamante ne bi muy metti, même bu fekkoon ne benn kàddu la ñu waxoon, kàddu bu nga xamante ne c'était favorable à Ousmane Sonko, waxoon na ko. Ñaareel bi mooy, maa ngi wax patriote yi ngir Yàlla, discours bi sëñ Moustapha Sy def, ñu bañ ci sax nekk di polémique, ñu focus rek ci li tax ñu jóg. Xam nga lu tax sëñ Mountakha recevoir na président Ousmane Sonko, sëñ Mbaye Sy Mansour recevoir na Ousmane Sonko, sëñ Mahi recevoir na Ousmane Sonko, sëñ Njëgën bi aussi recevoir na Sonko, ak ñu baree baree bari recevoir nañ Sonko. Te Sonko prévoiroon na ne sëñ Moustapha dina ko recevoir, recevoir ko. Mais gis nga nit ki dafa am lu nga xamante ne gis nga bu la ko defee ren mu war laa naqari wala mu war laa neex, da ngay xool ci li weesu lan la la ci doon def. Bu dee lu la ci doon naqari, nga xam ne kii noonu la mel. Bu dee lu la neex la, nga jël lu naqari li taf ko ci lu neex li. Man de wax dëgg Yàlla, am naa respect ci sëñ Moustapha ba xalaatuma yëkkati yenn kàddu yi di ko wax. Wax na li mu sentir, dañ ko koy nangul. Mais ma wax li nga xamante ne loolu lii man la concerné, mooy gis nga politique fii Sénégal wala àdduna bii, benn jëmm laa ciy topp man, muy le président Ousmane Sonko. Duma ci topp keneen. Politique àdduna bii ñu nekk Sénégal, président Ousmane Sonko laa ciy topp, duma ci topp keneen. Te gis nga politique bi, kàddu yi ci président Ousmane Sonko di ko yëkkati di ko jëmale ci ñun, war naa mën a tax ñu topp ko ci leneen sax lu dul politique. Mais dañuy yem ci politique rek, ndax mbir mi c'est politique.
Naby Vision.
Bu fekkee ne ci beneen wàll na nag, ñu xam ne ci beneen wàll la, mais ci politique la ñu nekk. Président Ousmane Sonko laay topp man ci politique, moom laay gëm, moom laay jàppale, te bu élection jotee moom laay voteel. Te képp ku nga xamante ne aussi da nga may déglu, président Ousmane Sonko ngay voteel. Lii laa amoon lu ma ciy wax. Peut-être am na yeneen vidéo buy ñëw ci domaine bi sax, mais du ci côté bii. Mais ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare.
Depuis 2024 ba léegi mi ngi xaar Ousmane mu ziyaare ko. Man sax dama d'accordoon ci Ousmane dem ziyaare ko, parce que ba muy metti dafa taxaw ci wetu Ousmane, ànd ak moom. Ousmane dem seeti xalifa bi, te ñëpp xamoon nañ xalifa bi côté bi mu bokkoon. Ci man li ma jàpp ne moo gënoon rafet, Ousmane waroon na dem seeti ko. Mais nag agenda bi Ousmane amoon bi mu nekkoon primature xat na xat boo xamante ne ak yenn protocole yi xaj na yenn yi doo ko mën a def. Mais Ousmane mosul jóg ci am yéene seeti ko, moom ak Serigne Habib Sy. Serigne Habib Sy ren la ko Ousmane, en tout cas diir yu gàtt yi la ko Ousmane commencé si seet. Xawoon na fi génn sax wax li ni mel ba mu xawoon jur jiixi jaaxa ci yenn patriotes yi. Mais Ousmane bësam yi mujj ci primature jot na jokkoo ak moom ba seeti ko, ba seetiwaat ko bi nga xam ne mooy bi ñu wone publiquement, muy bi précédé gàmmu gi. Léegi nag comme Serigne Moustapha Sy day xaar Ousmane seet si ko ba léegi loolu sotteegul. Ci diggante bi ñi nga xam ne dañuy wër doole ak ku leen jàppale xëy na fa daree dem seeti ko. Nga doon xaar Ousmane, gisoo Ousmane jot ci président, moo waral mu jël mbir yi bëgg ko dóor ci kaw Ousmane ne daf ma bëggoon seet si, maa ko gàntal. Loolu c'est de la pure politique. Ousmane bu jëloon, buñ dugalee woon ci programme, déglu nañ ci Ousmane sax mu wax ci ba ñuy départ Assemblée nationale, ci protocole bi dafa bokkoon jaar ci Serigne Moustapha Sy ziar ko. Kon moom joxe woon na accordam pour ñu seet si ko. Lan moo changé ci diggante bi?
Mbiru politique kese la, maanaam comme si que dañuy wone ne Ousmane dafa sàkku gis ko ci gannaaw ba fa président demee, moom mu gàntal ko. Mbir yi demeewul noonu, demeewul noonu. Moom moo yor ay façon am ak ay doxalinam. Buñ demee ba coché ko ci agenda Ousmane Sonko, c'est parce que moom ak waa këram àndoon nañ ci. Lan moo dox ci diggante bi ba ñu changé seen version? Mbiru politique kese la, jarul ñu ci xuus. Xam nañ yenn yu bari ci suuf ak ni mbir yi di demee. Ousmane tëkku woon na ko, mu gën a jóg dem ca kaw. Boo tëkkuwaatee Ousmane, Ousmane présidence la jëm. Da nga ko tëkku woon ne ko ci législative yi, mu ñëw am 130 députés. Boo ko tëkkuwaatee, présidence la jëm, réew mi lay jiite. Seeni tëkku dee leen ko xoolaat balaa ngeen koy wax ci penc. Ngeen di wax li ngeen di wax, amul lenn lu ciy am. Capitaine, yow da nga di gone, am na yu bëri xamoo ko ci réew mi. Balaa ngaa mën a gérer réew mi, balaa ngeen di mën a defar réew mi, balaa ngeen di mën a sàng réew mi,
Naby Vision.
Am na liggéey bu leen war seen biir yéen. Régler leen loolu d'abord balaa ngeen di wax ci waxu réew mi. Ousmane, doomu aadama buy dund mënul ci moom dara. C'est valable pour tout le monde. Jaru leen ngeen di menacé ak ay yéen. Loolu mook ngelaw liy demay jàllay ànd. Mënu leen dara ci Ousmane. Yéen li ngeen yàqamti mooy Ousmane ziare ji, ñëw ziare si leen. Président nag jaar na fa, ngeen bëgg ndamoo lool ci kaw, mel ni yéen a gàntal Ousmane. Gàntalu leen Ousmane, da ngeen di jéem a fayu. Loolu képp la. Mais sa woy jur muy Serigne Cheikh Moustapha, xolam Ousmane Sonko moo ci nekk, te Ousmane seet si ko lu rëy la ci moom. Buñ tegoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teg président Ousmane Sonko, ne kenn képp na ñëw, Ousmane lay tànn mu ñëw. Li ci des ñun.
Asalaamaaleykum gars yi, taalibe Sonko la. Yi nga Sonko, Sonko moom kenn mënu ko menacer si ay élection fii si réew mi. Loolu mënta ne. Sonko kenn mënu ko menacer si ay élection de fii ci réew mi di Sénégal nii. Sonko kenn mënu ko fee menacer si ay élection. Waaw, loolu mënta ne. Mais gars yi, gis nga gars yi, gis nga sëriñ bii génn nii naan ay man maa ne Sonko bu mu ñëw, recevoir mu ko bu mu ñëw, xaw ma nan la ko waxee noonu. Sëñ bi, Sonko defu la, waxu la, Sonko jotewul ak yow dara. Pour yow, bi ñu xañee candidature Sonko, Macky Sall mu bon mi, mu soxor, mu iñaan mi, moo ñu yóbboo lii yëpp, xañ Seydina Ousmane Sonko mu nekk candidat. Pour yow, Sonko suy tànn nitu pire lay tànn quoi. Yow, pour yow de, yow Sonko, yow de loolu nga jàppee Sonko, loolu nga jàppal Sonko. Pour yow, Sonko suy tànn, ngeen baal ma, Sonko suy tànn candidature pire lay tànn quoi. Loolu de mooy problème bi. Sonko dem tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu de mooy problème bi. Moo taxoon nga naan ay ñu ngi leen di xaar législative yi. Waaw, d'accord, du yàlla sa waat defi ne ñu ngi lay xaar, ñu ngi xaar Sonko si élection yi. Ah, ñun ñëpp nañ xippi suñuy bët toog xool. Loolu yeggaguñ si. Dama lay fàttali benn, dem nga fi ak Sonko élection présidentielle, Sonko fal président, yow nga jël ndaare, nga tëkku ko si législative yi. Sonko am 130 députés, yow nga am benn député. Ana say taalibe? Ana ñi la topp? Fii Sonko du wala élection fii Sonko du si menace. Sonko képp ku mu menacé wul fii si affaire électorale, munoo ko cee menacé. May wax les soi-disant jeunes marabout génn naan ay dëkk bi nañ ko réglé. Demal nga réglé ji seen kër, seen famille boobu réglé ko. Ñun loolu lañ lay wax. Munoo fi réglé tous tous, munoo leen ko fi réglé. Saa yi ñun ëppale woo leen ci réew mi dara de, gënoo leen ñu fi dëkk, ëppale woo leen ñu fi dara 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 dara. Woykat bi nag moom woykat bi daan na wax naan nag doon sa baay, doon sa baay ko gën.
Woykat bi nee na, xawma Olof Njaay nee na, donn sa baay wala donn sa maam, doon sa baay wala doon sa maam ma ko gën fuuf, te malheureusement nekkoo leen ko. Ñun Sonko la ñuy topp de, Sonko seul. Dem nga fekk élection législative Sonko am 130 députés, yow nga am benn, benn kese nga fa am bu tekkiwul dara si ensemble. May leen ñu jàmm de, ñun Sonko la ñuy topp. Ñun ci politique nii ñu ngi ci ginnaaw Sonko. Bu dee ci diine it, man taalibe Sonko, man si diine, man sama part personnel, man Sonko laay topp si diine. Waaw, man dama part personnel la loolu, sama je m'engage. Sonko yi sama sëriñ, moo tax ma doon taalibeem. Si politique moom laay topp, ci diine moom laay topp, mooy sama sëriñ. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, yaay sama sëriñ, dama lay forcer sama bopp. Man duma toog weer ba mu jeex te dew ma cité kër góor gi taxaw siyaare ci bunt bi, ñaan raay sama kanam ku sell ki.
Naby Vision.
Du ma toog weer ba mu jeex laa te dew ma cité kër góor gi laa la wax, taxaw ci buntu kër Seydina Ousmane Sonko, def samay prière, ñaan Yàlla jégal ma samay bàkkaar ak lépp. Man maa wax loolu, man taalibe Sonko bi, siyaare ba mu mot sëkk. Suñ ma mayee ci ndox ci kër gi, ma jël yóbbu sama kër. Saa ma yeewoo fajar bu may xëy naan ci, soog a xëy génn xëy. Waaw, man Sonko laay topp, mooy sama sëriñ. Waaw, mooy sama sëriñ, mooy sama politicien. Sonko laay jaamu ci politique, Sonko laay jaamu ci diine. Na leer de, man laa wax de, man taalibe Sonko bi. Waaw, Sonko yaabo laay topp seul.